Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibi wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alqaa'il: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, wa ala alihi atayibina tahirin wa sahbihi annujumi alhaadin wa man tarassama xutaahum ila yawmi ddin. Soxna Maymunatu bintu Cheikh Abdoulahi Al Ahad, maa ngi lay nuyu, tàmbalee nuyoo bi ci sa jëmm ju tedd ji, yow mi nga xam ni yow yaay bàjjen di marraine ci bisu Alquranul Karim bu tedd bii. Jaar ci yow nuyu mbooleem sëriñ daara, kilifa diine ak mbokki Tuuba yépp, di ñaan nuyo bi ak ziyaara bi mu yegg ci ki nga xam ni yëngoom ak dalam yépp liggéeyal borom bi rek ak gën a saare njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, xalif général di Mouride. Tabarakallahu, di ndokkeel kii nga xam ni bi ma toogee léegi ak sëñ Ousseynou Mbaye bii taxaw, muy délégation bi ma àndal, nga xam ni ci ëttu daara la jóge, dëkk ba mu dëkk ca kër jëmb, fa la sama turandoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxe woon ni: qad istaqbaluni iz wasaltu bi si demba, fa qultu lahum bishran bi bishrin ay waay samba, wa kullu fatan ada ila al birri xaqahu yawutu liqaayil asdiqaa'i bi kër jëmba. Moom laa ko wax léegi ni ko lii nag liqaawul asdiqaa la, waaye liqaawu ahlil quran xasatu moom la. Waaye ki ñu may occasion bi nga xam ne tabaarakallahu mooy Cheikh Mouhamadou Makhtar Diène bu baax bii toog. Ida kaana min aadati sahra an tukawina wa tukawina alxakima wa tukawin al abid azahid, fa innaha lam tukawin wa lan tukawina abadan haulai thalatha fi rajulin waxidin wa fi shaxsin waxidin wa fi shaxsiyatin waxidatin mithla ma takawanathum fi shaxsi wa fi shaxsiyati saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daara ñagas jur jàmbaar, daara ñagas jur boroom xam-xam, waaye daara ñagas jur jaamukatu Yàlla piir. Waaye ku gis daara ji di complexe scolaire franco-arabe Kër Maam Awa Lo, te jàmbaaru l'islam ji di ko sonne, ndax ñaar yi sama turandoo waxoon moom laa lay nettali. Cheikh Makhtar nee na ko am kilifa, nee na ko am kilifa doo gàtt, waaye ko am nag doo tardé mukk. Te mooy la Seydina Ali waxoon ba mu nekkee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: zahim fa maydaanul xayaati zihaamun wa amal tanal inna al xuuda xaraamun. Mooy am fulla, am xam-xam, am fit, doylu, waaye nangoo wéeru am kilifa. Yow tabaarakallahu, Yàlla dogal na, tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla mottali liggéey bi nga defal lislaam. Fu ñu ubbee kaamil Quran ba di ko jàng, bu ñu eggee ca xatmu ba ba ni allahumma unsur man na, ñëpp jàpp ni incha Allah Serigne Makhtar Diène am na ci pourcentage. Lii bi ñu nekk chantier, daanaa taxaw ca buntu Kaabatulaay musharrifa, daan ko ñaanal moom Serigne Makhtar, ni ko ci secret Kaaba gii Yàlla nga àggale lii. Waaye liggéey bi mu melee nii, ni mu neex Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des mourides, na ñëpp seede ni noonu la neexee Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour, xalif général des Tidianes, noonu la neexee xalif général bu Canaba Mouhamadou Xaasim Coy bii ma àndal, maamam maam am ndal Coy nekk ci muqaddamu Canaba yi, seede na li may wax. Liggéey bii, Serigne Makhtar, jàppal ni këru diine yi ci Sénégal yépp.
Ba ci sous-région bi, Afrique gépp, ba ci àdduna bi, dañuy bége di tiitaroo fierté bi nga doon en tant que der bu ñuul. Waaye nag laa xarwa wal fata in shabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi zalimin. Ndeg ki jam sa maam, jam sa baay, su jamul doom, doom dafa teggi yoon. Waaye sëñ Matar, l'islam bi wallahi ñi ngi lay ñaanal, réew mi ñi ngi lay seereel ni tey bu ñu doon wut patriote dëgg, yow mii la. Mooy koo xam ni ubbi nga daara alquran, jàngal xale yi, ndax ku newul sa doom baa doo ko tere lu mu bàyyi, soo ko newul siin bu ko seenoo lu ëllëg nit ku doy waar ci biir société bi, soo ko newul miim bu ko miimal dara, lu ñu ko accusé ci tribunaux yi sañ naa def lu ko raw. Valeur intrinsèque et valeur cardinale yi nga xam ni moom la doomu réew mi soxla, muy yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayya sabrun wa zuhdun, saxal quran bi salabi ci nga nekk. Damay gàttal, waaye soxna May mii nag nga xam ne moom nga jël bis bi def ko marraine, suñu bàjjan la. En 2007 laa ko njëkk a rencontré, ñu bokk jotaay man ak moom, ginnaaw bi mu xamee sama waajur ca 15e arrondissement ca Paris, ca kër Alaaji Amadou Ndiaye Dime. 2007 la njëkk a toog, mu may xamal di ma waxal ci maamam Cheikhul Khadim ba samay rangoon ci tuur. Waaye yemu ci, tabaarakallahu, mu may nettali liggéey bi mu bëgg a sumbal l'islam, te boobu kat jamono boobu maa ngi ca woon. Kon soxna May, Yàlla Yàlla fayal ñu la. Sëriñu daara yi nag, tabaarakallahu, jërëjëf Mbuub, Yàlla Yàlla fayal ñu leen bu baax. Ñu ngi nekkoon Sëriñ Moussa ci liggéey bu mel nii bi mu def barki démb, di la yóbbante ci njaboot gépp. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Man daal sëñ bi dama lay jox micro bi, waaye problème bi ma am mooy damay wax ci ay kanamu sëriñu daara, di wax ci ñoo xam bu ëllëgee ñoo nekk yaakaaru réew mi. La daloon waaja mooma dal, dafa amoon ku sàccoon oto ministre de l'intérieur, yamu ci mu dawal ko ci sens interdit, dem bay rëcc, police bi sifflé, mu bëtt feu rouge bi. Ndekete kër gi mu taxaw mooy kër procureur de la République. Waaye bi mu duggee ci kër gi fekk ñett nit ñi toog, mu leen: "Waaye yéen ñi yéenee ñen?" Ñu ngi ko: "Yow ko yaa war a présenté wu." Mu ni: "Maa sàccoon oto ministre de l'intérieur 8 heures, 9 heures ma dawal ko ci sens interdit, 10 heures ma bëtt feu rouge bi ñëw taxaw ci kër gi." Waaye waa ji jóg ni ko: "Man mii maay procureur de la République, kii toog sama ndeyjoor mooy commandant brigade gendarmerie bi, sama càmmoñ mooy commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle bii dénk wàllu sécurité, mu teewal ministre de l'intérieur bi nga sàcc otoom." Mu ni: "Damaa bëgg ngeen ñaanal ma." Ñun ko: "Déedéet, soo bëggee ñaan gu nangu da ngay bàyyi ba 14 juillet 2024 nga dem complexe islamique franco arabe kër Maam Awolo, bu xale yi jàngee alxuraan ba pare, nawetu Sénégal mën na cee ba jaare barkeel, réew mi mën na cee jaare yokku am développement." Mu ni: "Waaye ñu ko waaye yow boo doon ñaan looy ñaanlu?" Mu ni: "Man comme maa sàccoon oto ministre de l'intérieur, dawal ko ci sens interdit, bëtt feu rouge, te gis naa leen kii di commissaire ak procureur ak commandant, damaa bëgg ngeen ñaanal balaa 6 heures àdduna tukki ñëpp yem ci." Ndax nee na loolu tax mu mucc. Waaye ma ne tey fi ma dugg jël kàddu ci kanamu sëriñ daara yu baax yii, ci kanamu soxna May mu baax mii, ci dëkkub Serigne Touba radiyallahu anhu, nga xam ne mooy dëkku l'islam, di dëkku Seydil Hadji Malick ak coalition mbokkoo sargal l'islam. Serigne Matar, li américain naan we wish you a long life with a healthy, moom lañ lay wax, di la wax standing ovation, thank you so much. Na ma ñëpp baal tàmma wax ci mbooloo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah, Serigne Cheikh Samb, jazakumullahu xayran ci kaddu yu am solo yi. Tabarakalla, day mel ne tënk na lépp. Waaw, tabarakalla, li ma doon wax lépp wax na ko, wax na sax ba waxaale loo xam ne tabarakalla ñun ñi sax xamuñu ko woon ci Serigne Matar Diène. Waaye yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla mottali.